Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bu mag ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Soxaybu, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli afdala salaatin ala afdali maxluqaatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada maxlumatika wa midaada kalimatika kullama dakaraka dhakiruun wa xafala an dikrihi alxaafiluun. Siixa bi lañu àndal, muy siixa bu am solo, mu tàmbalee ko ci allahuma, woo Yàlla, Yàlla mi nga xam ne soxlaalul kenn dara te ñëpp ko soxlaal. Yàlla mooy borom melo yu rafet yi, borom tur yu mat yi, borom tur yu rafet yi, borom melo yu mat yi. Loolu mooy max na allahumma, te mooy yaa Allah, nga xam ne yaa unni daa gi lañ xasaf wottee ko miim. Mu ñaan ko nekkoon ak salli, Yàlla nga julli, te jullig Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca almalul axlaa. Waaye Yàlla nga julli julli ga gën, julli ga gën a màgg, ga gën a mat, ga gën a tedd ci xeetu julli yëpp. Yàlla nga ko julli ci afdala maxluqaatika, ki gën ci mbindeef yi. Ala afdali maxluqaatika, na nga ko julli ci ki gën ci mbindeef yi. Kon julli gu gën jëm ki gën ci mbindeef yi. Seydina Muhammad mooy ki gën a tedd, mooy ki gën a màgg ci mbindeef yépp. Kooku mooy sunu sang Muhammad ak i ñoñam ak i saabaam. Waaye nag na doon adada maxlumatika, kem sa xam-xam ni mu toll, nga xam ne kenn mënu koo peeg, kenn mënu koo takk. Waaye wa midaada kalimatika, wa midaada kalimatika, moom itam lu toll noonu na nga ko julli ci yonent bi. Kon na nga julli ci yonent bi kem ni kàddu Yàlla yi toll, nga xam ne moom sun borom ne woon na xul law kaana al bahru midaadan li kalimaati rabbi lanafida al bahru qabla an tanfada kalimaati rabbi. Soo jëloon géej yëpp, océan yëpp, def ko daa, mën nga caa bind ba mu jeex te kalimatullahi yi du jeex. Kon lu toll noonu na nga ko julli ci yonent bi. Waaye nag saa yu la tuddukat tuddee ak saa yu tuddukat, saa yu la nit fàttee tudd, lu toll noonu na nga ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli la goo xam ne nii day continuer, julli gu dappete wala gu julli gu sax la, julli goo xam ne du dog mukk mukk mukk. Kon siixa bi sàkku ci Yàlla mu julli ci yonent bi julli ga gën a mat, julli ga gën a màgg ci julli yi, mu julli ko ci ki gën ci mbindeef yi, julli goo xam nag mu ne fi koo takk, mu ne fi koo lim, julli goo xam ne toll ni xam-xamub Yàlla, te xam-xamub Yàlla kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu yem. Na sax na dappetawu li fekk ñiy tudd ñi ngi tudd ak ñi sàggane tudd di ko sàggane. Kon julli gu mat sëkk la, julli gu matale la. Kon julli goo xam ne nii julli gu am solo la. Képp ku bëgg a am cofeelug Yàlla ak ngërëmam, saxal ci salaatu gi. Képp ku bëgg a am njëggalug Yàlla ak yëkkati ko daraja, saxal ci siixa bi. Képp ku bëgg a am jokkaloog sa ruu ak ruuxu yonent bi, saxal ci siixa bi. Képp ku bëgg a am wërsëg ak dënn bu ubbeeku ak teraangay àddina ak alaxira, saxal ci siixa bi. Kon julli gu mat sëkk la, julli gu bari njariñ la, julli goo xam ne bari na doole lool, day joxe wërsëg, di joxe barke, di leeral sa mbóot, di tax a dugg ci ràmmuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kum neex sikkar ko lim bu la neex, 11 fois wala 33 fois, loo ci mën a saxal na sax rek, wala 100 yoon suba ngoon, wala 66 suba ngoon, wala 92 suba ngoon, wala 313, wala ba 1000. Lim bi moom ba 1000. Li salaatu gi loo ci am rek day bari, ndax benn bi rek kenn xamul nu mu toll, ni ma ko waxee sànq.
Kon siixa bi siixa bu am solo la, siixa la boo xam ne nii bari na ngëneel lool, bari tiyaaba lool, te lim bi kenn xamul nu mu toll. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.